Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Xañ na sax ak lu ko gën a yaatu, ndax dañ ko gis ñu invité ko ci télévision bi di Sen TV, doon wax digganteem ak Ousmane Sonko ci procès bi la kaat. Waaye booy déglu dëgg-dëgg émission bi, sa yaram day daw, day daw, day daw bu baax a baax a baax. Da ngay xam ne lii mbirum àdduna jarut lii, jaru ko daal, jaru ko. Dama dégg jigéen ña laaj fa ay laaj yoo xamante ni yu xaw a kiimaane la. Laaj nañ ko ne ko sa procès bi dafa gaaw, te gis nañ fi yeneen procès yoo xamante ni gaawewut noonu, lu ci mel ni Barthélemy Dias. Mu wax leen ne leen bokkuma ak Barthélemy ndax moom kirim la. Waaw, ñu waxaat ko ne ko kon xañ na yaag kii yéen a bokkule, nu mu tuddati, yaag ma jàmbal yéen a bokkule. Mu ne man samay avocat suñ ñëwee damay yàkkamti ñu dem pour kii, xaj na kële bu yeexalee loolu mën na koo yeexal, waaye man daal lu mën a am moom saa bu ndikkee lu war a gaawal damay gaaw. Laaj nan ko ci ne ko ndax Mame Mbaye Niang dëgg-dëgg affaire Prodac leerut leerut, te yow yaa nekkoon ministre bi, 29 milliards, loolu daal leeraloon Prodac kii bi. Mu ne leen Cour des comptes am na fa benn rapport. Ñu jéggi foofu, ñu ñëwaat ci ñu ne ko Mame Mbaye, yow sën nga, Ousmane Sonko di sën, Bougane di sën ak yooyu, lii est-ce que jar na ko ngir bañ rek Ousmane Sonko nekk candidat? Xañ na foofu sax tontu wut, dem na bi bëgg a tontu, waaye tontu mu ne non. Waaye ànd ak lu mën a am rek, foofu moo jar a taxaw. Dama ne jàpp ne dara dara dara, ndax koo xamante ni dem nga ñu jox la dëgg nga bind, waxoon nañ ko fi, am ko bind ci page Facebook boobu ne d'accord na, félicité Sénégalais yi, ñu rafetlu ko, ñu dem ñu jox ko dëgg. Te moom li mu waxoon au fond, man setal sama bopp ak setal sama kii rek moo kii. Biñ ko daanee loolu, ñu defaat recours, nee na procureur xawma ak kan defaat recours. Ànd ak yooyu yëpp ñu defaat recours pour nee na moom ñu yokkaat daan yi. Moom biñ ko fi njëkkee di invité, dafa wax ne li tax ma defaat loolu, dama bëgg daan yi gën a fort ndax yàq gi dafa bari ak fi mu toll. Boo koy déglu nag, da ngay déglu nag, wax dëgg Yàlla nag, yenn saa yi du nangu comme moom, waaye ay waxam boo koy déglu li nga xam ne ruube dina ci am, wala jaawale wala fàtte dina ci am. Biñ ko laajee ci candidat Amadou Ba bu njëkk, yaakaar naa bu dul Pape Ngagne Ndiaye di foofu, dafa wax ne man du ma jàppale koo xamante ni ëpp lew ma dara, ëpp lew ma xam-xam, ëpp ma dara. Man Macky Sall laa jàppoon ne dina fi toogaat pour ma mën koo jàppale, ndax gis naa ne réew mi moo ko mën a régler, moo ko mën a yor, àdduna bi lépp day dem di régler, ñoom ñëpp nga koy kii. Te Mame Mbaye Niang moo toogoon lu yàgg ne maam président Macky Sall bëggut a def troisième mandat, te bu ko defee billaahi wallahi du ma ko jàppale. Te ci biir wax ji rek nee na Macky Sall bu toogaatoon moom dinaa ko jéem a jàppale, xaw ma jaadoon wala jaaduwul, waaye su fekkoon kii na dama koy jàppale. Beneen bi ci wax, wax na ci Ousmane Sonko candidat am ne mënta bokk, te it buñ ko kiyee ndax candidat yi neuf këyit ngay wut, neuf këyit yooyu ñoom amuñu ko. Nga xam ne mi ngi lijjanti bay lijjanti lu ñoom Ousmane Sonko am ak lu ñuy def. Beneen bi ci garaawaat yi tamit, te moom mu koy def ko ne avocat yi wax na leen koy yoon, nee na avocat yi Ousmane Sonko ay militant lan, te jàpp naa loolu lu garaaw la. Ay avocat yu nekk di liggéey, nga jël leen di leen classé benn parti ne leen nangam, ëllëg ku leen bëgg a jël wala dara wane ne Mame Mbaye Niang nee na woon ñi ay partisan lan wala ay militant lan. Loolu jàpp naa lu garaaw la.
Li muy wax ne ñoom dañoo gis dëgg teg ko fële di dem ci lu dul dëgg. Ndaw si wax na ko, nee na ko yow yi ngay leeral nii, est-ce que avocat yi gën nu la ko xam ak xam nan ko? Moom nee na bu nu déposé woon 20 tribunal bu leen joxoon 20 verdict du tax ñoom ñu jàll. Bi ci gën a xoromu nag mooy bi nu ko nee Khalifa Sall ak kii, mu yëg ne loolu xam na ci lu leer. Nee na Khalifa Sall pour ak Karim am na gàllankoor bu am ba du mën a dem ba muy ci élection yi. Mu ne loolu mu wërta am, kon nanu tasaat ñu woote waat dialogue la fa lanu defoon ci njuumte ñu rectifier ko. Aji laaj ji sox si ne ko waaw nooy défendre ñooñu ngir ñoom ñu bokk te Ousmane Sonko mi jéem ko défendre. Loolu lu kii maa ne Ousmane Sonko amul problème boobu, ñoom ñoo am problème boobu. Te Sidiki Kaba mi moo waxoon ne ba léegi Karim Wade bi nu ko àtte mu ne pertul ay kiyam, te ginnaaw bi dañoo yëg ne perte na ko. Beneen bi ci des, Amadou Ba, ndaw si laaj ne ko lu tax bi ni def Amadou Ba candidat bokkoo ñëwoo, mu ne yëguma ko. Soxna si ne ko déet, yëg nga ko nag, ndax parce que man mënuma ko bañ a yëg. Xañ na du ma waxee ne soxna si waxee ne yëg nga ko man na ko bañ, waaye daal doy na waar di ka ku bokk ci kii koo xam ne tukki woo demoo fenn, bis bu ne yaa ngi déglu information nga ne kii woo ak lu tax yëgaluñ ko ko, comme moom du ko jàppale, wax dëgg Yàlla jëru koo yëgal. Waaye nag man gis naa tuuti loo xamante ni nee na bu noppee day dem politique du liggéeyam, day dem bitim réew pour liggéey fa. Jàpp naa ne ñaar ñii de xam lu yàllay dogal, waaye ñàkk a jàppale Amadou Ba mi ak wax na ne nguur kenn mënatu koo joxati lu ko président Macky Sall jox. Xañ na ci ay kii mais nekkul moom mësuñu koo jox ministre kii intérieur, mësuñu koo jox ministre justice, mësuñu ko jox premier ministre, mësuñu ko yóbbu assemblée. Ba nopp beneen bi ci desit wax na ne bu fekkoon ne d'accord moom ci ànd gi nga xam ne Macky Sall kii na ko, kon day samp candidat. Mame Mbaye Niang laaj na mairie Dakar bii, yaakaar naa ne ku laaj mairie Dakar mënoo koo jot, xanaa doo taxaw di laaj Sénégal nag, wax dëgg Yàlla boobaa xaw ma ñan ñooy nekk sa ginnaaw. Waxaat na ci jeexital émission bi ne kun tëj loolu 5 at buñ la kii mën ngaa toog doo bokk ci benn élection. Bi mu ko waxee nag ndaw si ndeysaan na ay waay loolu loo ci kii noonu. Après ci la waxaat ne buñ la defee grâce, yaakaar naa la wax ne ay 3 6 mois mën ngaa bokkaat. Ànd ak loolu lépp naal boo doon finaliser wax ji, li ngay yëg mooy dëgg-dëgg ñu ne Ousmane Sonko bokkul, ñu ne kan moo tax bokkul, ñu ne Mame Mbaye Niang. Dëgg la Ousmane Sonko li nga wax moom bu fekkee nit koy nangu dëgg la, gisuñu benn këyit bu mu wane ne li ma doon wax rapport ba ndax amu ko. Loolu moom jàpp naa koy nangu dëgg te faral ko di nga wax ne loolu moom kii na dëgg la nag, njuumte la. Ñu bari jàppoon ne ñu bari am na ku ko wax moom mi am na ku ko mas a laaj ne ko lii Ousmane Sonko wax nañ ko ko ca fële nu mu tuddati ci ensemble, mu ne ensemble bu dee député dara du ko mën a jàpp, mais bu génnee ci biti su ma ko waxee ma kii ko. Waaye kooka kay kooki tamit kàddoom rëy na, koo xamante nii moom ab député la taqal la rip ne la nangam ak nangam, kooku kàddoom sori na. Bu fekkee ñoom dañ koo défendre wala dañ koo am mbalaan mu ko liir, wax dëgg Yàlla jaroon na yow ñu summi mbalaanam, ndax parce que li ci kii mooy kàddu gi nga doon wax ne ka ko wax ak na mu toll ak dimension ki ko waxee tan en tant que ab député dem ba assemblée mu wax ne nangam, loolu it lu garaaw la. Nga jàpp naa ne lii dara politique jaru ko, dara politique jaru ko. Nit ñoo xamante ni yow sa wér gi yaram sax nit ku nekk fi mu toll boo xoolee jëlee naa faatu waaye wér sax defoo ko, amul kenn ku wér, kenn ku wér. Ku ci nekk yaa ngi soox ay feebar yi nga xam ak yi nga xamut, yi nga xam ak yoo xamut. Waxuma la dara waaye feebar bi ñu gën a woyofal soj dong feebar la boo xamante ni foo toog day yàq dina la daal doy na waar vraiment. Beneen bi gën a garaaw nag muy faatu yi yëpp nga dugg ci sëñ bi yëpp setal la fii ci kanamu nit ñi, dëgg la lu baax la, waaye setal la ci sun borom tabaarakallaa la loola mooy moom nga moom la ñëpp war a xante woo. Ndax atte yi ñu atte bu fekkee moom gëm na diine ak fi mu toll ci diine ak ay waajuram dëgg dëgg dina làq beneen atte bu mu war a bàyyi xel muy yemal xiyaam. Foofu moom ku fa set rek set nga wicc wicc wicc.
Ku fa taqi taq nga rip rip rip. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.